Dal leen ak jàmm. Ci jamono ji Walfadjri coupéti nañ ko. Jor ngi ñu denk wàllu communication di maître Moussa Bocar Thiam moo jël dogal gi ni mel. Walfadjri ci jamono ji sax licence am ci jël ko lañ jëm, bu ñu sukkandikoo ci maître Cheikh Niass mi gis ne du guleet saay su ne nguur gi jóg di singali groupe Walfadjri. Waaye nag sàkku na ci maître Moussa Bocar Thiam ñu jëlee ko ci barreau bu Sénégal, ndax ku munul bawoo lu yàqu yowa. Mu ngi ci yéen bi di Walf Quotidien. Li sabab mbir yeeg coow li bokk na ci élection présidentielle yi ñuy jàppoon 25 ci weeru février gi ñu ne. Njiitu réew Macky Sall jël dogal teg lépp ci suuf, dakkal yooyu le wote, ba tax na ci jamono ji bokk na ci li mun a nërmel démocratie bu Sénégal. Fitna gi tàmbalewaat na démb ci Ndakaaru. République bu Sénégal daanu na ci jamono ji, am ñu jóg taxaw fas yéene ñaxtu ci Assemblée nationale jëm ci soppi article 31 bu constitution bi, jëm ci xool yan anam ak ban waxtu la ñu amalee élection présidentielle yi. Abdoulatif Coulibaly tekki na ndombol tànkam, bokkatul ci gouvernement bu Macky Sall. Cheikh Tidiane Coulibaly ma ñu tuumal ger moo ko metti. Mimi Touré ak Anta Babacar Ngom ñu jot leen a teg loxo démb laata ñu leen di bàyyi ñu ñibbi seen kër. Idrissa Seck moom tekk tekkaaral la def ci jamono ji. Njiitu réew Macky Sall pression tegu na ci ndoddam bawoo ca bitim réew. Yéen a bi di critique ne Assemblée nationale ñu ngi ci tànk yokkaat mandat njiitu réew mi Macky Sall, ba tax na opposition bi ne loole du fi amee. Ku jëkk politique bi, rawatina ay candidat yi waroon a dagaan baatu askan wi, démb la ñu door seen campagne électorale, doore kook fitna, ndax ay gaz lacrymogène yañ leen jóor foofe ca cité Saint-Lazare bu Ndakaaru. Opposition bi dox nañu ci kaw njiitu réew mi Macky Sall. Yéen a bi di Turbine ne élection yi le mun nañ ko dàq ba 25 ci weeru août. Washington ak Paris ci jamono ji ñu ngi may gët njiitu réew mi Macky Sall. Yéen cabinet li dal tey Sénégal la muy dund ci jafe-jafe, te moo ne de 6 weer a ngi nii ci ginnaaw Bougane Gueye Dany jotoon na ko artu. Yéen cabinet di L'évidence mu ngi ñuy dettal dàqum élection yooyu le ak campagne électorale goo xamante ne dañ ko fab salfaañe. Yéen cabinet lii musiba la ci démocratie bu Sénégal. Yéen cabinet di Le Quotidien mu ngi ñuy dégtal njiitu réew mi Macky Sall ne jaay doole gu mat sëkk gu mu tegul fenn moom la wone ci yile wote. Jël na dogal dàq wote yi ni mel. Tey jii nag Assemblée nationale war a xool ndax dañu yokkaat 6 weer ci mandat njiitu réew mi Macky Sall. Yéen kabi di yor yor gi ne mbir yeeg la ko sabab ak la ko wundu yépp weesuwul ñaar ñile, muy Karim Wade ak njiitu réew mi Macky Sall. Tey Sénégal a ngi dund coup d'état constitutionnel. Karim Wade moo ko sàkku, njiitu réew Macky Sall daal di ko jëfee. Yéen kabi di Sud Quotidien, élection présidentielle yangoog tabbi na ci géej, doon doonatul février 2024 gi ñu ne. Njiitu réew mi Macky Sall jël na dogal teg lépp ci suuf, ba tax na li nga xamante ne mooy Assemblée nationale mun na doon fa ñu àkki ji ñoom opposition bi. Licence bu Walfadjri coupé ti nañ ko, maanaam licence bi nangu nañ ko, coupé signal bu Walfadjri. Yéen bi moo ñu ko yeggee. Point actu di ñu dégtal élection présidentielle yi leen njiitu réew Macky Sall dakkal na processus électoral bi. Waaye nag tekk tekkaaral bi Amadou Ba, premier ministre mi doon candidat Benno, doon lu jaaxal ñu bari ndax waxul ba léegi. Yéen bi di Las ne élection yi dàq nañ ko ba jëmi jamono, mënatul am ci waxtoom. Loole nag doon lu metti lool ku jëg politique bi. Yéen bi di Le Soleil ne waxtu gañ ko jàppoon daanaka randalaat nañ ko. Élection présidentielle yi dina jur waxtaan gu yaatu tey ci Assemblée nationale. Yéen bi di 24 heures mu ngi ñuy dégtal jaay doole gañu ne moo gane si géopolitique u Sénégal. Opposition bi jóg ne duñu seetaan mokk njiitu réew Macky Sall di toxal élection yi le ci coobareem. Maître Moussa Bocar Thiam nangu na licence bu Walf TV. Maître Cheikh Niass moom xam ne ci jamono ji li jaay doole la ak i tamit coup d'état médiatique goo xamante ne nguurug Macky Sall teg na ko ci ndoddu askanu Sénégal, rawatina ci presse bu Sénégal. L'info dañu dégtal ne njiitu réew Macky Sall mu ngi ci guddi gu bersetagul, ndax ci jamono ji askan wi yépp jógandoo di ñaxtu ngir mettitlu li fi xew. Yéen bi mu ngi ñuy dégtal ne sës na daanaka ca miir ba moom njiitu réew mi Macky Sall. Waaye nag opposition bi jot nañ leen a gazé démb. Anta Babacar Ngom ak Daouda Ndiaye ba Mimi Touré jot nañ leen a teg loxo démb laata ñu leen di bàyyi. Yéen bi di Réew mi Quotidien, Sénégal nara soobooti ci fitna goo xamante ne amul app. Mu ngi ci yéen bi di Réew mi Quotidien. Dakar Times di ñu dégtal ne bu dee.
Wengal gaal gi wute monta ñàkk naam, waaye bu ñu waxtaanee jubbo géopolitique Sénégal fa mu toll ci jamono ji jax na lool. Yéen a bi di Stade xëy waxtaan ak ki nga xamante ne mooy Ferdinand Coly, mi gis ne équipe bi Sénégal yóbbu tey ci bile Coupe d'Afrique des Nations moo gën a dëgër, moo gënoon a am doole équipe nationale bu Sénégal bi fi jëloon Coupe d'Afrique bi weesu ca Cameroun. Jot nañu dooleel bi di équipe ndax mun nañoo indiwaat coupe. Kii di Ferdinand Coly moo ni waxee. Yéen a bi di Suñu Lamb xëy duñu dégtal Zarko mi daan ñaa bu ndaw jëlu gu set wecc démb ci Arène nationale. Yéem ak fu ñu jeexale xibaaru suba si ci baatu askan wi.